Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, maa ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm, di leen ñaan souhaiter un très bon vendredi, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci combat Gris Bordeaux bi ak jàmm ak salaam bi nga xam ne le dimanche 7 août lay nekk. Que le meilleur gagne. Waaw, parce que làmb soxla nañu genre événement yooyu. Waaw, événement yu mel noonu nag dañ ciy soxla fair play, soxla ci sportivité, ma public bi ñëw en masse, mu am ambiance, mbër yi fecc lu neex, tuus lu neex. Xam nga, ci biir bëri combat bi tamit soxla nañ fa bëri quoi. Vraiment amateurs yi soxla nañu ci combat bi combat boo xam ne day am jël quoi. Gris Bordeaux Balla Gaye 2 moom bii moom lii dañ ci soxla jël, parce que jël dafa am trop solo ci làmb. Bien que victoire par avertissement, mbër moom nee na noo ko amee baax na, mais Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 bi moom vraiment soxla nañ ci jël bu leer naññ, jël bu amul benn werante. Waaw, loolu moom soxla nañ ko ci parce que Ama Baldé Modou Lô ñu ngi ko doon xaar, amul. Donc Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bi bokk na ci sommet de la lutte sénégalaise, comme ni ñu fi amee woon un Balla Gaye 2 Tyson 31 juillet 2011, ñu amee woon fi un 21 mars 2012 10 Balla Gaye 2 Modou Lô, ñu amee woon fi un 22 avril 2012 Balla Gaye 2 Yékini, Balla Gaye 2 Tapha Tine mois de juin 2013, donc bon ak Balla Gaye 2 Eumeu Sène en 2015. Donc booy xool événement Balla Gaye 2 yëpp, combat yëpp ay événement yu mag a mag a mag la. Waaw, ay événement yu mag a mag lay kii, parce que loolu bokk na ci mbër yi nga xam ne donc mbër yuy neexal arène bi lañu, mbër boo xam ne la dafa bëri supporter, mbër bu am palmarès bu riche la, muy Balla Gaye 2. Waaw, donc moo tax combat mi nekk événement, te combat bii di ñëw tam mook Bombardier, damay ragal mu bokk ci événement yi gën a gën a gën a mag. Waaw, Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bii damay bokk mu nekk ci événement yi gën a mag, parce que ñëpp ay xaar combat bi, ñëpp a koy xaar, parce que ñaari mbër yi fi ñu nekkee dañu xaw a catawe, dañu xaw a catawe trop. Waaw, que ce soit Gris Bordeaux, que ce soit Balla Gaye 2, combat bi vraiment défaite day am ci lu muy yàq trop ci seen carrière. Waaw, muy Gris Bordeaux défaite baaxul ci moom, muy Balla Gaye 2 défaite baaxul ci moom. Donc combat bi daal défaite interdite la, mais il faut que am ku daanu. Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, il faut que am ku daanu. Bu ñuy génn ci géew bi moom dinañu longu kenn mu ñibbi. Moo tax combat bi am solo trop trop trop. Pour gagner ko nag, ñaari mbër yi ay professionnel lañu, yàgg nañu ci arène bi. Gris Bordeaux yaakaar naa kenn dootu ko jox ay leçon nan la war a bëre, ay tactique nan la war a bëre. Ku def 25 ans de carrière, 97 ba 2022, yaakaar naa war ngaa weesu fi ñu lay wax ne tànk bi ngay teg wala tànk bële. Donc moom mun na demal boppam, mun na xam na lu muy bëre, xam na lu mu soxla, parce que moom xam na ne ndam rek moo ko war ci combat bi, ndam rek, amul leneen li arrangé Gris Bordeaux mooy lu dul ndam, pour gën a dëgëral taxawaayam biir Fass, gën a dëgëral taxawaayam ci wetu xale yi, mën war ne xale yi moom mooy leader bi, moom mooy troisième tigre de Fass bi. Xam nga di bëre waale tamit lu bari daal. Waaw, Gris Bordeaux combat bi lu mu si bëri waale dafa bare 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 trop. Waaw, Balla Gaye soxla na victoire, mais Gris Bordeaux tamit soxla na victoire bi de, parce que mbër boo xam ne 2015 ba léegi gagné woo, 2015 ba 2022 je pense ñaari combat nga si disputé. Après bi nga jógee si 2015, waaw, je pense bëreetoo daal combat. Bëri nga fi Modou Lo, bëre ak Balla Gaye 2018, boobu ba léegi bëri waatoo, 4 at bëri woo, def ay saison blanc. Donc ce retour dafa war a nekk un retour gagnant, un retour triomphant, un retour boo xam ne ñii la doon critiquer yépp di nga mën a fexe ba fermer seen bouche, wan leen ne moom bien que gëj na bëre, mais mbër la moo xam ne du mbër mu yaafus. Te Gris Bordeaux ku ko xam-xam ne mbër bu du mbër bu yaafus, mbër la boo xam ne mbër bu ñeme lu muy def la, mbër boo xam ne wane na fi tàkkusaan bu ne. C'est pas pour rien Fass mise si moom. Fass dafa mise beaucoup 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 si Gris Bordeaux. Moo tax combat bi mu jaral ko lu ne, parce que xam na ne daanu moom baaxul si moom. Waaw, daanu moom si ginnaaw saaku yi la jëm. Gris Bordeaux moom bu daanuwee dafay metti si moom, parce que Gris Bordeaux bu daanuwee si combat bi, vraiment il sera obligé, obligé ma ne la.
Ah, tendre la perche à la nouvelle génération. Loolu moom c'est inévitable. Même bu nekkul nouvelle génération sax, Tapha Tine bii mënatu ko, bu boobaa mënatu ko bañ, dootul mun a bañ Tapha Tine, dootul mun a bañ ay Boy Niang 2, dootul mun a bañ ay ñoom Sa Thiès, ñoom Reug Reug yii. Donc moom na xam ne bu daanoo ci combat bi, ñooñu foofu la jëm. Waaw, Gris Bordeaux moom bu daanoo ci deuxième division làmb la jëm, ci xale yooyu la jëm, ci espoir yooyu. Loolu c'est inévitable ak lu munta xew. Bu daanoo nag moom, bu daanee gi Balla Gaye 2 nag moom, vraiment dina am fu mu ko yóbbu, parce que boobaa moom xam naa ne Gris Bordeaux nu mu bëggee titre roi des arènes rek, ci day taxaw ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ne ku fa daan moom laa soxla. Et c'est tout à fait normal, parce que nga daan Balla Gaye 2, am nga droit légitime taxaw ne Modou Lo na la jox revanche. Ama Baldé bi nga xam ne tamit day bëre ak Modou Lo, bu fa lu mu fa am tamit nga jël ko bëre mu. Loolu moom tout à fait normal bu daanee. Mais bu daanoo moom vraiment ci saako yi la jëm. Bu daanoo, ah, ñoom Sa Thiès, Reug Reug, vainqueur boobu mun na jëli Gris Bordeaux de. Est-ce que sax ñooñu bu boobaa nañ soxla Gris Bordeaux? Donc Gris Bordeaux a tout à gagner ci combat bi, parce que bu pertee moom, même titre de troisième tigre de Fass bi sax dina nekk loo xam ne dinañ ko xoolaat. Donc Gris Bordeaux li koy xaar metti na. Balla Gaye tamit bu gañee combat bi, vraiment day repositionné waat, day repositionné waat. Benn dina récupérer fansam yi nga xam ne mere woon nañ ko contre Bombardier, défaite mu fa am. Waaw, bu gañee, bu daanee Gris Bordeaux, fans yi dinañ ñëw, dina gën a taxawaat place am, parce que nga jóge ci Bombardier nga ñëw daan Gris Bordeaux, Bombardier bi nga xam ne Gris Bordeaux ko daanoon, nga ñëw daan Gris Bordeaux ji avec la manière. Je pense que bu boobaa kenn dootul am ñi doon laam-laamee ci formam beeg gëj a bëreem beeg ainsi de suite. Bu boobaa dinañ xaw a noppi, dinañ ko may tuuti répit. Donc Balla Gaye 2 tamit victoire fu mu koy yóbbu dafa baax. Bu boobaa tamit combat am ak Boy Niang day nekk un combat de feu. Bu boobaa Boy Niang 2 moom dina am problème, parce que boobaa Balla Gaye 2 du ko may dara dara dara, parce que day ñëw ak confiance, te moytu ma mbër mu am confiance. Waaw, loolu moo tax combat bi am solo trop si Balla Gaye 2. Bu amee victoire moom, waaw, day retrouver une confiance bu énorme, énorme, énorme. Waaw, fan sami dañuy retrouver confiance, moom day retrouver confiance, public bi ñëwaat, xam nga, parce que Balla Gaye 2 moom buy gagné rek làmb day neex. Waaw, buy gagné moom làmb day neex. Moo tax ay defetam ñu bëri bëgguñu ko, mais pour nga bañ a am defet da nga war a liggéey bu baax a baax a baax pour loolu di la war a bañ a dal. Léegi nag defet tamit baaxul si moom, parce que bu amee defet moom vraiment deux défaites d'affilée gëj naa ko gis si Balla Gaye 2. Est-ce que loolu mës na am sax, Balla Gaye 2 tegale deux défaites d'affilée? Je ne me rappelle plus. Bu amee tamit fàttaliku ma ko, parce que bu muy daanu si Bombardier 2014, waaw, non, deux défaites d'affilée la am. Waaw, Bombardier da ko daan, après Eumeu Sène daan ko 2015. Donc yooyu moo nekkoon deux défaites d'affilée yi mu amoon. Après si la redressé la pente, daan Modou Lo, ainsi de suite. Donc combat la boo xam ne daal ah, Balla Gaye warul perte, parce que bu pertee lu muy yàq day bari. Bu pertee damay ragal supporter mi tourner ko le dos, xam nga, te bu dina metti trop trop trop. Bu wéetee day metti loolu si moom. Combat moom bu Boy Niang 2 dina xaw a doy waar, parce que bu boobaa confiance bi dootu fa nekk, te bu boobaa Boy Niang 2 mooy gën a ñëw en confiance pour won ne ko ne man mën naa laa daan comme nu ma daanee woon Sa Thiès. Donc daal combat baa ngi noonu, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, défaite interdite, victoire impérative, victoire impérative. Te ñu ngi ñaan nag mu am jël, mu ngeen bëre bëre bu neex, ngeen bañ a yàq combat bi. Yàq combat bi mooy marabu yi wax la defal lii nga def lii, parce que loolu yëpp bokk na si lu yàq combat. Bien que mystique si làmb la bokk, mais nañu sauver bés bi, nañu sauver bés bi, parce que bés bi bokk na si luy relancer làmb. Combat bi bokk na si relancer làmb. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla nañ si Yàlla yóbboo ak jàmm, que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Laal làmb rek moo siy gagné. Waaw, làmb rek moo siy gagné. Ñu ñaan supporter yi ñu ñëw supporter si jàmm, ñibbi si jàmm, et que le meilleur gagne. Maa ngi leen di jox rendez-vous nag dimanche après combat bi si beneen waxtaan, xool Balla Gaye 2 nan la mujjee Gris, Gris nan la mujjee Balla Gaye 2, parce que moom mooy plus grand événement bi nga xam ne mooy tëj saison bi. Après dina am nag ay yeneen combat yu neex, ay Gora Sock, Gora Sock fils de Balla, ñoom Jacob Balde, Papa Boy Djiné. Donc am na yeneen journée yu ñëw, mais dëj dëpp bi Vraiment, ku màndiwul làmb dimanche dootoo gaaw a màndi làmb ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2.